Monsieur le président, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi nuyu monsieur le ministre Sarr, di nuyu suñu mag di maître Moussa Sarr. Tey sax ñaari ministre Sarr defe naa lañ am. Kon mi ngi noonu, di nuyu suñu collègue député yépp. Mu mel ne ñun ñoo demandé woon parole bi pour synthèse wala leeral tuuti rek ci lan moo ñu fi dajale woon tey ak lan mooy esprit loi bi nga xamante ne moo war a tax ñu demandé ñëpp ñu wate ko. Parce que tey dañuy modifier article 37 ci constitution Sénégal. Loolu nag da ngay wax sax nan lañ mënoon a defee ab référendum di dugal loi yoo xamante ne dañ naan président de la république buy dugg day def déclaration patrimoine, mais buy dem du ko def. Loolu anomalie bu mag la boo xam ne jàpp naa ne loolu warul woon a jàll. Comme dox nañ tey ba gis anomalie boobu ñu di ko ratifier, majorité Pastef dugal nañu loi bi. Président de la république, li ma jàpp mooy rafetlu na ko, ndax dugal na ci ay amendement ne bu ci sañoon lii yokku ci. Amendement yi président de la république dugal bi mu ñëwee tamit, majorité Pastef dañ ko rafetlu, jël ko wate ko. Kon jàpp naa ne coow jeex na, wax amatu fi, dañ ko war a wate. May ñaan président de la république nag, comme moom bëgg na def déclaration patrimoine am buy dugg ak buy génn, bëgg na tamit premier ministre ak ministre président assemblée nationale def ko tañ publier ko. Loolu tamit président assemblée nangu na ko, premier ministre moom nee woon na luñ ko digal lay def, kon na ko moom nangu na. Defe naa ne kon amatul benn problème, kon jëratul ñu ci dem référendum. Li may ñaan rek mooy ñi nga xam ne gis naa leen ñuy déyante ci ginnaaw, nga xam ne musiba ju jëm ci Sénégal ñoom ñoo koy porter, muy député opposition bii. Yéen ñeme ngeen a dem naan da ngeen di recours ci loi bi, waaye bu boobaa sénégalais yi ñu ngi leen di xaar. Ku nar a sàcc alalu Sénégal, opposition bii fi nekk ñoom ñoo lay laytaayal pour nga sàcc ko. Am na fi nag tuuti ay kàddu rek yu fi jóg yoo xam ne bëgg naa ci sànni tuuti. Am na député bu taxaw fii tey sànq ne moom day supporter président de la république, mais tàmbalee supporter président de la république daal di contre président de la république, parce que loi bii ngay wax ne doo ko wate, président moom daf ko d'accord. Kon sa xel rek moo jàpp ne président jubul, bëggul lu jub. Kon xëy na même bu waxee da cee ànd, àndu ci. Loolu sa xol moo la ko jox ak sa xel. Te yéen ñaar ku mooy njuumalu góor léeg njuumalu jigéen lépp, loolu lañ fi wax mooy duñ ko watee. Pourquoi du ngeen ko watee? Kon da ngeen a yaakaar ne président dafa am yéene sàcc xaalisu sénégalais yi ba buy daw di delluwaat seen dëkk li muy yóbbaale, te ñoom ñaar ñëpp foofu lañ dëkk, ah jege ñaw, ah buy daw di yóbbuwaat xaalis bi, xëy na bu ngeen demee ngeen mën caa mos wala dara. Mais président de la république kay bëgg na transparence. Xëy na lan ngeen koy supporter di ko wax ne ko duñ la watee loi bi? Kon da ngeen a wax ne jàpp na li muy wax gëmu ko. Ku góor ki nag bokkul ci ñun. Xam ngeen ne ko Ousmane Sonko nàmpal ci politique, ngay ab patriote, même boo doon jàppale Diomaye doo ko jàppale ci lii lu bon lii. Moom dafa bokk ci sénégalais yi nga xam ne dafa bàyyi ba 2023 mu xool xam ne Sonko mii mooy jël réew mi, mu daw buruxlu. Biñ defaree liste bi tamit, ka waroon a nekk député dañ ko yóbbu mu nekk PCA, moom ñu jël ko dugal ko ci liste bi. Nee na Diomaye ko ci dugal, looloo tax mu ñëw di ko jàppale. Waaye yaa ngi goree ci ku goree di, parce que Diomaye moom ñi ko dugal pale mooy ñun ñii, te dañoo war. Mënoon nga koo war rek moo gën a noppale ci yow fop. Sénégalais yi nag dama leen di wax li nga xam ne moom laay tëjee. Gis ngeen ne Sénégal rëcc na ci ay pièces yu bari, parce que tey majorité Pastef bii mënuñoo def benn loi bu baaxul wala bu anti démocratie di ko dugal fii di ko wate. Loolu xam nga ne ñemewuñu ko. Waaye exécutif bii ñemee tut a def benn loi boo xam ne dafa anti démocratie, jàkkaarloog député Pastef fi naan leen wateel leen ma ko. Kon Sénégal mi ngi tàmbalee mucc, waaye à cause majorité Pastef continuer di yor majorité assemblée nationale. Saa bu majorité Pastef nekkatul assemblée nationale, mi ngi mel ne nga jël golo dugal ko ci biiru tool naan ko dama koy garder loo, wala nga jël am siiru mu rëy, muus mu rëy, dugal ko ci biir ngunul Anta Babacar Ngom ne ko gardeel ma cuuji, lépp lay lekk. Kon alalu Sénégal, alalu Sénégal, démocratie Sénégal, jàmmi Sénégal, mucc Sénégal ëllëg dafa nekk ci loxol parti Pastef, nekk ci loxol majorité Pastef. Dégg naa ko ne président tasal assemblée nationale ak ñu ko yàkkamti ndax ñu yokk, ndax ñaari saytaane yi nu rax génn ci ñun, yàkkamti nañ ñu tas ko de.
Parce que ñun ay démocrate lañ, du ñu kar kenn di ko dóor, du ñu wax kenn dara. Kum neex nga taxaw fi nga défendre ku la neex, mais ñun démocratie rek lañ nekkee. Wasalaam.
Cheikh Thioro Mbacké, vous avez la parole.